Traditionnel bu am solo, bu am maanaa, boo xam ni da koy partagé ak ki nga xam ni moom moo di kooku nga xam ni moom moo di Gorgui Ndiaye alias Go. Gorgui Ndiaye alias Go bàyyee ko foofu nga xam ni moom moo di ca Tëngéej. Ñoom ñaar ñu xool leen ca Balajo, mu doon spectacle boo xam ni bu am maanaa lay doon. Xoolal, daanaka sax yéelaa ju neex lay joxe. Lii feeling kese la.
Souleymane Ndéné Ndiaye, sama premier ministre bu ñaaw bi lay way.
Déet waay, ñaatam loolu cula. Waaw, ñaatam déggal, ñaatam yóbbaale ma, yóbbaale ma ñaatam déggal. Waay, déggal loolu. Oh.
Boubacar Diallo.
Waaw.
Yaakaar naa ni xàmmee nañu ko. Ndaanaan la ci biir ndaanaan yi.
Te muy dëgg.
Tase naa ak moom lu bari nag, mu am lum ñu defal.
Dëgg la.
Waaye tey dama ñëw fekk la ci soirée bi nga def na nga daan defee nag. Yow kenn du yow.
Ñaata maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu Sénégal gépp, di wax tey kontaan naa trop. Fa tubaar fakàlla, macha Allah, ñëw wuy si sama mag du Njaay Mbeng, muy sama mag, di sama lépp, di sama jëkkër, ñu bokk aar bi, muy sama jëkkëru rakk ji toog, muy Nday Mbaw, ñu bokk Pikine. Ma kontaan si moom bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal waa Sénégal yëpp, di wax sama fans yëpp déwénati.
Mais yow ni ngay ñëwee xawaare moo garaaw.
Waaw, def ba mu baax rek, def ba mu tob rek, ba mu tob rek.
Déedéet.
Def ba mu tob rek.
Rek.
Rek Sénégal jëm kanam.
Boubacar Diallo nee na rek moo ko moom.
Rek Boubacar nañ ko seddoo wala nga may ci sëñ Xaadim tuuti, ndax sëñ Xaadim tamit tubaarkàlla macha Allah mooy Bamba te mooy borom rek.
Ku ne xaj na ci de.
Torop.
Kon bu ñu neexee Boubacar.
Waaw.
Yëfi ndaanaan la. Soxna Doudou Ndiaye Mbeng moo toogee nii.
Dëgg la.
Ma leen koy présenté, jëlal ma ko.
Waaw.
Nuy naa la.
Fay naa la ñaan Tamba.
Waa nii nga mel.
Ah, yow laay jàppale.
Kontaan naa ci sa borom kër.
Ko koy caat.
Ah, kontaan nga, boo kontaanee rek kontaan naa.
Lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ah, xanaa di ko ñaanal rek mu réussir ci li muy def, Yàlla may ko succès bu mag, parce que jëkkër ju baax la, jëkkër ju sagal jabaram la. Xam nga moo tax man nam ma dara.
Waaw, ku la gis xam ne na moo dara.
Dama koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin.
Boubacar, soirée bi daaw na yaram ndax gis nga woy na kii nga xamante ni moo fi dëddoo di Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, kenn dootu ko fàtte benn yoon. Dañ koy ñaanal fa mu tëdd gënal ko fii mu jógee. Waaye tam gis ngeen ni Doudou Ndiaye Mbengue mi ngi woy yaayam jooy, mbokk yëpp jóg. Yaakaar naa ni am na solo, soirée bi neex na ba pare. Waaye nag bàyyi ma doxantuwaat tuuti dugg ci biir nit ñi. Salaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu.
Ñaata maa ngi lay nuyu. Bi ñu sante Yàlla julli ci Seydina Muhammad. Li ñu wax léegi du Njaay Mbeng li mu woy yaayam ba jooy, loolu moo ne loolu mu jooy rek dëgg la ci moom, ndax du sàmba àllaa te woy wu taxu koo jóg. Du Njaay ngi ci xaru tabaski yi ak man nii, moog sama yaay bokk ndey ak baay, demul fenn ñëw nettali ma ko, fu mu dem rek ànd ak man. Li mu Ndey Mari Njaay daan defanteeg man rek lay defanteeg man.
Kontaan nañ ci moom. Waaye tamit ma gis fi beneen ndaanaan, promoteur la di yóbbu artistes yi fu nekk, gars yi di ko tagg, dafa yegg si rek soirée bi neex. Kon bàyyi leen ma ma nuyoon teeg moom. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bu baax, mbaa jàmm nga am?
Jàmm rek.
Nee naa da nga ñëw dugg si rek soirée bi neex, ma bëggoon ñu wax ñu yaay kan.
Waaw, parce que man maay Moussaf Diouf, général ba Jéewal Ndakaaru, di chargé relation extérieure bu Doudou Ndiaye Mbengue. Ba pare heure mu ñëwee vacances ci staff bi lay bokk, maay trésorier général bi. Leen wax nag Doudou Ndiaye Mbengue ñi pare ak moom Veneto ne dort pas. Waaw, Venezia yëpp, waa Veneto yëpp laay mobiliser ñu def Veneto ne dort pas te ñu ciy liggéey. Doudou Ndiaye nag sama rakk la, maag magam ji toog tudde na ma doom, mu tudde ko doom di sama séex.
Boubacar, li ñu gën a nemmeeku ci Doudou Ndiaye Mbengue mooy demul benn bàyyi mbokkam. Kon fii mu ñëw fii ci Bellagio, gis ngeen ni ay mbokkam rek a fi fees. Kon nag li ñuy def rek mooy ku ni da ngaa baax say mbokk wax ko, loolooy dëgg. Kon Boubacar, nañu dégluwaat soirée bi ci kanam tuuti, ma ñëwaat ak yéen.
May ma ambiance du ma naqari, loolu dina ma neex. Déet waay soxna si, déet waay, waay soxna si, déet waay, déet waay, déet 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 soxna si, déet waay, déet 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 waay, déet.
Morceau lay dóor, waaye bàyyil ma këf ko rek am lu ma wax ak moom. Doudou, kontaan nañu lool ci soirée bi, gars yi nee na kontaan nañu, looy wax?
Waa ñaatam, vraiment maa la gën a kontaan. DJ Boubs.
Waaw.
Ndax suma xarit la.
Mi ngi jàkkaarloog yow.
Waaw, mi ngi jàkkaarloog man. Xam naa ni moom tey Maam Jaara soxnaam, xam nga ñun tuddee ci bés bi ci la bokk. Hommage à Ndeye Marie Ndiaye Gawlo le 10 décembre. Xam naa dina ñëw def ba mu baax. May gërëm nag vraiment borom télévision bi muy Youssou Madjiguène, di gërëm waa TFM ñëpp, di gërëm waa ñi nga xamee ni noo fi ñëw tey ci improvise bi, ndax buñ ko préparé woon defe naa ni tey fii tey kenn du fi xaj. Xam nga ni ngi pare anniversaire bi le 10 décembre. DJ Boubs.
Waaw.
Du dara sedd. Dama bëgg rek ngeen xam ni anniversaire bi c'est pour tout le monde. Képp koo xam ne ni fan sa Ndeye Marie Ndiaye Gawlo nga, mu ngi lay woo le 10 décembre au Théâtre national Daniel Sorano. Ñun ak TFM ba mu saf sap, ba mu saf sap. Tàccu leen loolu.
Lu kenn dul dindi la, Boubacar Diallo. Kon ñu amoon mbégte tey ñëw fii ci Balajo, ànd ak Doudou Ndiaye Mbengue, mu ñëw ànd ak ñun ci li nga xamante ne mooy xawaare delloo démb fa mu nekkoon, ñu jëliwaat ko, ndax musique lay def traditionnel bi, gis ngeen ko ni mu ko defee. Kon ami téléspectateur, leen jox da daje très bientôt. Dañuy jeexal ak morceau bu doy waar ay ca.
Nay miti mooy caat.
Gis bëgg Yàlla koy def ci jaam. Mbay ak mbay la di wooye sa yaay màgget jigéenu Xalifa Mbay baa ngi bilaay, kii moo tele ñàkk yaay, yaayu Adama Mbay, sama jigéen baa ngoog, jigéenu Abibu Jaañ. Màgget yaa am jom, màgget yaa am ngor, sama jigéen baa ngoog.
Ñu nekkoon foofu nga xam ni moom moo di ca Balajo, àndoon fa ak Ñatamba, di ko remercier encore pour dire merci à Ñatamba. Bi yoon dañuy dem seeti ki nga xam ni moom moo di DJ Sidat. DJ Sidat, xam ngeen ni bu ñëwee ci Dakar ne dort pas, Dakar ne dort pas day yëngu ci saa si, am beneen dimension, am beneen tonalité, am beneen ambiance. Alors DJ Sidat ci biir Dakar ne dort pas mi ngi ñuy yóbbu collège Notre-Dame du Liban. DJ Sidat, yesaay, kooku Jean lañ koy wax.
Mais Boubacar.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu. ci Plateau Dakar ne dort pas.
Fay naa la. Fay naa la, sama xarit, ci loo ne.
Maa ngi lay fay, Diallo Jéeri.
Mbaa nga am jàmm?
Waa, di la namm nag.
Namm naa la lool.
Namoon naa la loolu sax.
Mais maa la raw fuuf.
Ndax newoon naa la sax.
Ah.
Ni kaña nammee coppati, noonu laa la namee. Xam nga Diallo, ku yokku cere rek.
Ñeex.
Yokku ñeex.
Ñeex ñeex, voilà.
Ba tax na daal nam ay nammin yu.
Ay rawing yu Sidaat.
Boubacar.
Waaw.
Fu mu toll nii nag, wuy ma.
Waaw.
Jean.
Ah.
Nel tàcc su ma wax ak yow.
Waaw Jean, maa ngi
D'abord damay nuyu mbokki téléspectateurs yi. Yi nga xamante ni dañuy taxaw tout le temps di nu xaar ci samedi bi nga xamante ni mooy Dakar ne dort pas. Alors Dakar ne dort pas nag, Boubacar, gis naa tey ni nga yoree sa programme. Gis nga lii programme la tamit, tey man it programme la.
Ah non, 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 non.
Dakar ne dort pas, y a tous les machins, y a tous les travel by check, comme ni ma koy waxee, ndax samedi soir c'est autre chose à Dakar.
Dëgg la.
Le rendez-vous, c'est Dakar ne dort pas.
Dëgg la.
Alors Boubacar, tey dañ fi ñëw, mais li ñu fi indi c'est autre chose. Loolu nag laaj ma lan la.
Lan la?
Tey anniversaire DJ Maestro Sega, tey mooy fête anniversaire am fii ci Notre-Dame du Liban. Tey dañuy ñëw def affaire bu spéciale. Xam nga lu may def? Xaaral ma gën a xuus. Wan la ay affaire.
Nay miti.
Gars yi na ngeen def.
Sidaat, Nescafé ñaata la ñuy fay?
Dama la bàyyi, grand.
Sidaat, waa Nescafé ñaata la ñuy fay?
Mais parce que grand, yow kenn mënatul xam ci loo ne.
Moonte maa ngi fi de.
Ah, yaa ngi fi, kon yaa ngi ci biir. Tey laay toj fii mag alias toj tasar. Dajee si daal.
Kon Joyeux tasar, à tout à l'heure.
Alias Diallo.
À tasar.
À tasar. Joyeux anniversaire.
Merci, merci Sidath.
Sega.
Oui, Sidath.
Tey dunoo kontaan.
Oui.
Sega.
Maa la gën a
Téléspectateurs yi lay seetaan tey ci Dakar ne dort pas. Tey àdduna, partout dans le monde, ñëpp a ngi nii seetaan.
Te muy dëgg.
Tey yow yaa aye anniversaire. Boubacar, ma bëggoon waaw nu waaye ko joyeux anniversaire ah.
Aca ñu waye ko.
Dañuy chanter, venez, venez, venez.
Waaye wool ñëpp.
Joyeux anniversaire mun leen wax kan kan moo mën a wax joyeux anniversaire?
Wool ñëpp ñu chanter
Kaay leen, kaay leen, ñëw leen. Kaay leen ñu chanter.
Wool ñëpp ñu chanter
Xoolal iwa grand grand, oui ma dañuy chanter joyeux anniversaire.
Sidaat, foo jëlee grand?
Boubacar.
Waaw.
Pare nga?
Pare naa.
May ma damay organiser benn affaire.